Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Yaa ayyuha allazina, yéen gaa ya nga xam ne amanu, gëm nañu alquran, inna kasiran, naka ñu bëri, minal axbaari, ci fóode yi, wa ruhbaani, ak labbe yi, la yaakuluuna, danañu jàpp am wala naasi, xalalu nit ñi, bil baatili, ci neen, lu mel ni nger ci xatte, wa yasudduuna, danañu dëdduloo nit ñi, an sabilillahi, walis diine Yàlla ji. Wallazina, ña nga xam ne tamit, yaknisuuna, danañu ndàmbu, azahaba, wurus, wal fiddata, xaalis, wala yunfiquuna, te duñ ko dundalee, fi sabilillahi, ci diine Yàlla ji, mooy duñ joxe asaka ja ca war. Fa bashirhum, xamal leen yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tahakkum la bi azabin, ci mbugal, aliman, may borom ak métital. Bay borom métital kañ la? Mu ne yawma yuxma, bis boobu def na lakkee, alayha, ca ndàmb yooya, def na ko lakk, fi naari jahannama, ca safaraaw jahannama. Fa tukkuwaa, def na ñaasee, bihaa, ca ndàmb ya, jibaahum, seen jëya, wa junubuhum, ak seen wàll ya, wa zuhuruhum, ak seen gannaaw ya. Su ko defee nag, malaaka yi di leen wax, di leen ñaawal ne haza, lii de muy lakk gi le, maa kanastu, mooy li ngeen ndàmboon, li anfusikum, ñeel seen bopp. Fa zuuqoo, mos leen, maa la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, taknisuuna, di ko ndàmbu de. Gis nga aaye jooju, Yàlla ngi ciy wax di wane rek yahuud yi ak nasaraan yi xiir gi nga xam ne xiir nañ ko ci xalal. Xalal moom dañ caa xiir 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 ba xàmmee wuñ ca buñ moom ak buñ moomut, foog nañ ne xalal yépp ñoo ko moom. Buñ ne axbaar mooy fóodeey yahuud yi, buñ ne ruhbaan mooy làbbeey nasaraan yi. Bu ne li yàkkuluna nag, xam nga ne ku jël xalal nga jël yàkkuluna firee ko jàpp, mooy kuy jàpp xalali jàmbur lañ ca jublu mooy lekk ko. Mu nag far nga firee ko lañ koy defee rek far. Jël xalali jàmbur yi lekk ko ci neen, xatte boo xamee ne nii nger nañ la, ka am dëgg nga xeeñ ko ko, ki amul dëgg nga jox ko ko ngir xalal jim la jox. Yàlla nag ne bokk na ci seen ayib tamit xiir ci alal, di ndàmb rek, di dajale ci ay coffre-fort, di dajale ci ay compte banque, duñ ca joxe asaka. Te bu yowmal qiyaamee nag, loola ñu ndàmboon la ñuy taxal ci safara yi ba mu xonq cor. Ñu leen koy ñaasee ci seen jëya, di leen ko ñaasee ci seen gannaaw ya, di leen ko ñaasee ci seen legg ya. Malaaka yi di leen ñaawal ne mos leen li ngeen ndàmboon. Kon xalal, ku ko yor te la ca Yàlla santaane defoo ko ca rek, boo lëgee dañ la koy lakkee. Te boo xamoon ñoom la muy tekki rek nga ba ko. Azahabu ak fiddatu. Zahabu di tekki wurus, ñu bëgg ko lool, mi ngi bàyyi ko ci zahaba rek, ya zahabu day dem, moom duwul luy taxaw, te bala laa jëriñ daf fekk mu dem. Fiddatu mi ngi bàyyi ko ci fadda, bi maanaa tafaddut, mooy lu teqali ko, tafarruq. Moom foo ko fekk rek day tasaaroo. Lii nga fële, lii nga ci ñële, loolu lay tasaaroo rek, nga dee mu tasaaroo war ci say doom, ñoo nga dee mu tasaaroo war ci ñeneen rek, day tasaaroo di dem rek. Boo jëlee maal nag, mi nga xam ne moo leen ëmb ñoom ñëpp, mi ngi bàyyi ko ci maala yëmmiilu rek, moom tamit day jeng. Léegi tey mu jeng bala fi, mbaa nga jeng bàyyi ko fi. Kon ñetti tur yañ doon benn rafetut ci, moo tax jërul rey sa bopp, jërul topp ko ba mu lay yàqal sa diine, musiba dong la lay jural. Li lay xamal mbon ak alal, mufassiruuna yi, Ruuxul Bayaan dafa ne yonentu Yàlla Aadama bi ko Yàlla génnee aljana, lépp a jooy génnam nga ba mooy wurus ak xaalis ak cuuraay bant bu ñu tuddee uut. Mu ne yéen de seen xol yee wow ba dem ak Aadama gi seen yoon nekkut ci, jooyu leen ci, waaye de yéen du ngeen teqalikook safara. Moo tax ku taal cuuraay rek safara rek jël uut dugal ko ca. Moo tax moom ba yowmal qiyaam du teqalikook safara. Naka noonu tamit wurus ak xaalis, balañ leen a mën a jëriñoo dañ leen a lakk, dañ leen lakk ci xaalis, takk lakk leen kon ci safara wi, ca nga cay mën a tëggee ay jaaro, tëgg ci ay lam, tëgg ci tamit maanaa loo def ci sa loxo bi, mu maanaam muy ay lam ak yu kenn xamut.
Waaw, bu naka noonu tamit képp ku leen jël di leen dajale la ca Yàlla bëgg defoo ko ca, bu yowmal qiyaamee tamit safara woowa, maanaam wurus woowa ak xaalis booba yëpp dañ koy jël maanaam lakkee la ko. Kën su nag bu ko arab waxee mooy lu ñu ndàmb dajale ko, waaye buñ ko waxee ci sharia rek mooy bépp alal joo xam ne duñ ca joxe asaka. Moo taxoon ci riwaaya ak Malik jële ci Abdullah ibnu Dinar mu ne sami'tu Abdullah ibnu Omar wa huwa yusalu anil kansi ma huwa fa qaal huwa al maal allazi la tuadda minhu zakatu, rawahu Tabarani. Yi dañ laajee Abdullah ibnu Omar lan mooy kënsu, mu ne mooy bépp alal joo xam ne rek duñ ca joxe asaka. Bépp alal joo xam ne duñ ca génnee asaka rek kooku kënsu la. Mooy alal joo jal jëmee ko fu kenn xamut. Te damay wax toujours ne jal ko jël ko yombut, li gën a bari mooy jal ko ñu jal la ñëw jël li nga jaloon, kon loolu baaxut. Abdullah ibnu Omar noonu la déggee kansu. Jëlee nañ ci Ibnu Omar mu ne kullu maalin addayta zakatahu fa laysa bi kansin. Bépp alal joo xam ne da ngaa joxe asaka ja ca war rek duhut kansu. Wa in kaana madfuunan, donte dañ koo suul, donte dañ koo denc ci compte banque yi wala nga tëj ko ci sa coffre-fort, comme joxe nga ci asaka rek kenn du ko tuddee kansu. Noonu moom la ko déggee. Ñu solo jëlee ci Ali ibnu Abi Talib mu ne 4000 jëm kaw, lu ko kawe rek, lu ko toll jëm kaw rek, dégg nga, loola kënsu la. Lu ko xées nag nafaqatu lañ koy tuddee, muy ab dépense, muy looy dund di ko dépensé. Kon nag ñu ne kënsu mooy li ëpp sa soxla. Kullu ma fadala min al maal rek, lépp lu des sa soxla an xaajati saahibi rek ilay kënsu la. Kon ni ko nit ñi déggee ak sa morom, kenn ku ne du sa morom ak sa morom duñ benn ci saxaaba yi. Moo tax génn góor génn na àdduna ci ahlu suffa, ñu xool yéreem tubayam benn dinaar ca def benn, yonent bi ne ak ñaas lay doon waral ko. Keneen ko génn àdduna ñu xool tubayam fekk ca 2 dinaar, mu ne ñaari ñaas la. Waaye loolu nag ci njëlbeenu lislaam la woon, kenn ku ci nekk da ngaa war a fexe ba sa tey jag rek, sa yoon nekku ci suba, amul denc ak loolu. Waaye loolu nag mujj nañ ko folli, nit ki mën naa fagandu la dundab renam ba déwén, yonent bi denc na ren dundab ren ba déwén, te moo gën a mën a wakkilu ci mboolem jaami Yàlla yi ci Yàlla. Moo tax aaya ji bi mu wàccee saxaaba yi dañ cee werante, walladina yaknisuuna dahaba wal fiddata. Muawiya moom ci boppam dafa gëm ne aaya yi dafa wàcc ci mu maanaam ahlu kitaab, mu yahuud ak nasaraan, moom loolu la gëm. Su ko defee nag ku mel ni Rabusatu moom moo laajoon Abi Zarinil Gafaari yi ne ko aaya ji ci kan la wàcc? Mu nan damaa wuuteeg maag Muawiya. Muawiya dafa ne dafa wàcc ci ahlu kitaab, ma ne ko ci ñun la wàcc ak waa ahlu kitaab. Wallazina yaknizuuna dahaba wal fidda valable na ci waa ahlu kitaab yi, waaye valable na tamit ci bépp jullit boo xam ne Yàlla jox na la alal, asaka war ca te doo ko génnee, bu ëllëgee loolu la ñu jël lakkee la ko. Su fekkee ay gàtt la nag, asaka war ca te doo ca génnee, su ëllëgee dañ leen di defali béjjën ñu lay mbëkk rek ngay daanu ci kàmbu safara yi, doo dund doo dee, fekk ba ñuy àttee jaami Yàlla yi. Ñu ne ci loolu ngay nekk ci bis boo xam ne miqdaaruhu xamsiina alfa sanna. Buñ paree nag doo régler say mbir, benn nga dem safara mbaa nga dem aljana. Soo yoree nag wala nga yor xar wala nga yor bëy doo ca génnee asaka, soo lëgee boo dee ci sa biir bàmmeel tamit su jaawoon aqra lay soppeeku, laxasu la muy jaan di la mbugal di la matt foofa ba ñu wal bufta ba ñu dugal la ci xuuru mbugal ñu lay mbëkk ba ñuy àttee jaam yi nga sax fa diir boo xam ne bu soob Yàlla la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne man ataahu llahu maalan falam yu addi zakatahu mussila lahu maaluhu Ma sujaan aqra lahu sabibataani yutawiquhu yawma alqiyamati summa yaxudu bi lihzamatayhi ay suduqayhi summa yaqulu ana maaluka ana kansuka summa tala qawluhu subhanahu wa taala wala taxsibanna alladina yabxaluna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma baxilu bi yawma alqiyama. Kon képp ku Yàlla jox xalal asaka war ca, na nga ca génnee asaka. Soo amee ay nag bu matee 30 génneel tabia, bu matee 40 génneel musinatu muy aw wëll boo am 3 at bay dugg ci atam ñeenteel ma. Képp koo xam ne da nga am 30 nag tabia ngay génnee as yëkk 2 at lay am. Ku am ay xar ak i bëy mu mat 40 génneel benn. Ku am xaalis wala wurus muy tolloog 20 dinaar wala 200 dërëm yoon, suñ ko xaymaa 1 200 000 lay tolloog ci CFA, génneel 200 yu ne 5 dërëm. Xam nga ni li yomb na, te lii ñun la ko Yàlla jagleel. Asaka jooy génnee jox ko sa mbokk mu lekk ko, ñun xeetu Sayyidina Muhammad rek ñoo ko am. Ñoom ñële tamit suñu asaka gën a yomb, ñoom rubu'ul maal lañ doon génnee, ñun rubu'ul usri la ñuy génnee. Saxala ji lu mën a toll ñeenteelu xaaj ba ngay génnee, 4 millions, 1 million, 40 millions, 10 millions. Ñun nag rubu'ul usri ngay génnee, ñeenteelu fukkil ba. Kon yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, inna kasiran naka ñu bëri minal axbaari ci fóode yi wa ruhbaani ak labbe yi, la yaakuluuna danañu jàpp am waala naasi alalu nit ñi ci nger bil baatili ci neen, wa yasudduuna ñu ngi dëddaloo nit ñi an sabilillahi walis diine Yàlla ji. Wax ja jeex, mu dee istisnaa ne wallazina gaa ya nga xam ne nag yëkkanisuuna danañu ndàmbu, mën naa nekk ca yahuud ya ak nasaraan ya ak jullit ña, ñu ngay ndàmbu zahaba wurus wal fiddata xaalis, wala yunfiquuna te duñ ko dundale fi sabilillahi ci diine Yàlla ji. Fa bashirhum xamal leen yow yonantu bi ndax bégle ci luy bégle, waaye maa ngi lay bégal ci safara, xel mënu koo nangu. Kon xamal leen rek bi azabin ci mbugal alimi may borom ak métital. Moo tax kon tahakkum la. Yawma yuhma bis boo xam ne def na maanaam lakkee alayha ca ndàmb yooya fi naari jahannama, loolu la ñuy jël ndàmb ya lakk ko ci safara ba mu xonq cor, fa ko waa ñaaseef biha ca ndàmb yooya jibaawuhum seen jëya, wa junubuhum ak seen gannaaw ya, wa junubuhum ak seen legg ya, wa zuhuruhum ak seen gannaaw ya. Malaaka yi di leen wax di leen ñaawal ne haza lii de maa kanastu mooy li ngeen ndàmboon li anfusikum ñeel seen bopp. Kon nag fa zuuqu mos leen maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tëkkanisuuna di ko ndàmb, mos leen mbugalam li ngeen doon ndàmb ngi nii, mbir ma jeex. Kon alal di ko topp ba mu yóbbu la safara, lu ko jar nekkut ci àdduna bi. Waaye bam ne inna kasiran min al ahbaari wa ruhbaani, kon ndeke ñoom li hëpp ca ñoom lekk katu xalali jàmbur lañ. Ña ca dul lekk xalali jàmbur ci yahuud ak nasaraan ñu tuuti lañ. Moo tax saa yooyu jëflanteeg yahuud mbaa nga jëflanteeg nasaraan, soo yeboo rek nga def nànk, fu mu la jekkoo dana la jekkali. Xalal seen yoon nekku ci, ragaluñ Yàlla rawatina xalal. Xalal moom seen ragal Yàlla ga yeggut ci. Moo tax def nañ système yu bari suñu yu ñuy lekkee xalali jàmbur rek, banque yeeg yu kenn xamut, yooyu yëpp système yu yahud la yuñ indi tëral ko di ci lekk xalali jàmbur yi rek. Kon moom loola seen jikko la. Kon Yàlla xas na yahud yi ci xiir ci xalal, maanaam xiir ci xalal bëgg ko lool ba di ko dajale di ko ndàmbu. Waaye xas na leen tamit ci ñàkk a maandu ci xalali jàmbur, fuñ ko jekkoo rek jekkali ko. Aaya ji tofu ci ba tey seen jikko la woon mooy inna iddata shuhuri, weer yi nga xam ne ci la ñuy date suñu jaamu Yàlla 12 weer la. Kooku mooy inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran, indallahi 12 shahran. Te mooy weer yi boo koy compter ci weeri weer mi ngi commencé ci muharram muy tamxarit, foofu mooy première weeri weer. Boo koy compter ba mu del ci xaat 12 lay doon. Ñoom nag weer yi daanaka lam cay tombee rek lañ jël di ko ko tuddee, ndax boo jëlee muharram Mooy weer woo xam ne dañ cee xaraamal xeex. Ku nit bu rayoon sa baay sax nga dajee moom ci weer wi doo ko ko tuddee, doo ko laal, doo ko tudd. Far nag lañ cay def ñu far tuddee ko weer wa lam doon. Boo jëlee safar, mooy tekki gel, ndax heure la boo xam ne bu jotee duñu xam dara. Arab bu ne safiral wi taabu rek wala safirat yëddi mooy xawma dara, sama loxo bi dara nekkut ci. Heure boobu daan fekk ñu fëggule ci dund yëpp duñu xam tus. Boo jëlee weer wu mel ni rabi awal ak saani, rabi mooy tekki naataange. Moo tax yonantu bi kenn xamut lan la. Yàlla dafa bëgg yonantu bi ba far dàkk ak juddoom ci weeri naataange. Rabiul awal bu jotaan rek ndeysaanam lañ doon bay, day fekk mu ñor lépp naat, ànd ak xéewal, ànd ak barke. Kon rabi naataange lay tekki bu njëkk ba ak bu ñaareel ba. Boo jëlee jumaada mooy tekki way, mi ngi bàyyi ko jamida, jamudal maa u, mooy ndox mi way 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 gi muy way ci kaw asamaan si. Foofa nag moo tax ñu tuddee ko jumaada ula ak jumaada saniya. Nga jël rajab, rajab bi maanaam taazim mooy fi mu nekk màggal, ndax weer la woo xam ne bu dañ ko daan màggal. Nga jël maanaam Shaabaan mooy waxtu, mooy teqalikoo, mooy waxtu woo xam ne bu daan dañuy teqalikoo, kenn ko di wuti loo xam ci réew yi. Ramadan mooy tekki gën, mu ngi baa ko ci ramdu, mooy kenn maanaam ndax ramdaa u jamono jo day fekk mu tàng jër ba mel ni dóom. Shawaal dafay fekk tamit naataange commencé am, ñax mi sax, kéwél goo gis wa maanaam weñ ya bëri, géléem yi seen geen ya commencé maanaam tamit di yëkkatiku. Heure boobu la daan doon. Sul kaada moom dafay fekk jamono joo xam ne kenn du génn, dañ daan toog, ñu jël tuddee ko ko kaadu mooy toog, kaadatu. Su ko defee ñu jékki, kenn du tukki, kenn du xeex. Sul xijja heure boobu lañ daan xaj nag. Loolu kon weer yi ñoom dañoo jël tur ya rek def ko ca lam toon lam doon ko jamono ja, ñu far tuddee ko ko. Léegi nag weer yi, ci weer yi ma limal la ci la Yàlla date suñ jaamu yi, lu mel ni woor, lu mel ni xaj. Moo tax alquran ba ne wa yasalunaka anil ahillati, mu ne qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajji. Su ko defee nag weer yooyu ki ko tëraloon ci weeri weer mooy yonentu Yàlla Ibrahima ak yonentu Yàlla Ismaila. Am ci weer yoo xam ne fanweeri fan lay doon, am ci yoo xam ne 29 lay doon. Boo jëlee xat mi yëpp mu jox la 300 fan ak 54 ak ñetteelu xaaju bis. Boo jëlee nag weeru shamsiya ci jant bi, yahuud yi ñoo ko tëral. Bi ci njëkk mooy yunaayir, ba ca mujj mooy décembre. Moom boo ko jëlee moo gën a bëri, 300 fan lay doon ak 65 ak ñeenteelu xaaji bis. Su ko defee nag bii ëppee na bële, shamsiya ëppee na xamariya 10 at, 10 fan. Kon moo tax 100 at yu nekk ci xamariya day nekk 103 at ci shamsiya. 100 at yu ne ci xamariya loolu la lay jox, 103 at lay doon ci shamsiya. Moo tax ba Yàlla wax ci asaabul kahfi ne wala bisoo fi kahfihim salaasa mi'ata sinin, mu dolli ci ne was daadoo tisaan. Bu fekkee ci xamariya la 300 la, buy ci shamsiya 309 lay doon, ndax ñetti siècle yi benn bu ne bu dollee ko 300 at, kii wu at, ñetti at juróom-ñeent lay jox la lay jox. Ñoom nag boo gisee Yàlla wax aaya ji, musrikuuna yi buñ ba ci seen jamono dañ daan def bu weeri xaj ñëwee te heure boobu lañ daan man di jël seen commerce di ko ci doxal, di jaay ak a jënd. Mu fekk leen heure boo xam ne jékkuwuñ ko, ñu toxal weer woowa ba mu dem ca safar, ca weeru diggi wa. Léeg-léeg mu ñëw buñ ko jékkuwuñ ñu toxalaat ko ba mel ni xat mi dañ ci xaj sax lu mat ñaari yoon. Su ko defee nag loola moo tombeek yonent bi ba mu yónnee Abubakar Siddiq muy ñëw war a xaj ci ajam googa ca xatam juróom-ñetteel ma ca gàddaay ga. Dafay atam juróom-ñeenteel ma ca gàddaay ga dafay tombeek maanaam seen ajja mu tolloo weeru maanaam diggi. Te déwén sa nag ba yonent bi ñëwee mu tombeek weeru tabaski. Foofa nag fekk seen caaxaan yi nekk nañ ci di ko doxal xat yu limoo limoo limu. Te loolu boo ko xasee def, jël weer wi toxal ko ba ca moromam ma, balaa dellusiwaat rek dana mat 29 at.
Ci lay door a xaj di door a ñëw ci palaasam ba nag. Ba yonent bi di ñëw nag fekk doxal nañ ko lu mat 29 at ci seen caaxaan yooya. Ñu ne Banu Kinaana ñoo ko njëkk a def, ku ñu tuddee Malik. Léegi nag ba yonent bi ñëwee nag tombeek nag at ma nag dellu si ca weer wa fañ ko datee woon, fa ko Yàlla datee woon. Ci la yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna zamana al yawma qad istadaara ka hayatihi ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal ard. Kon nag mbir mi kat jamono ji wëndeelu na ba dellu si waat ci ni ko Yàlla bindee woon, bu bindee asamaan ak suuf. Lii nag moo fi des ba yawmal qiyaam. Laaj leen na leen waaw weer wii ñu ne wan weer la. Saaba ya noppi bañ foone fa ko bëgg a tuddee waneen weer wu wuuteeg wañ xam. Mu ne leen bis bi ban bis la? Ñëpp noppi bañ foone da koo bëgg a tuddee beneen bis bu wuuteeg biñ xam. Mu laaj leen ko place bi ban la? Ñu noppi bañ foone dana ko tuddee beneen bis bu wuuteeg bañ xam. Mu si la leen xamal nag ne leneen weer wi mooy weeru tabaski. Tey jii mooy bisab àjjuma, tombeek 9 fan ci weeru tabaski, mooy taxawaayu arafa ba ci àjjuma ja. Mu ne leen nag tey nag ni mbir mi dellu si waatee ci boppam nii, Yàlla dellu sil ko ko nii lay continuer ba péncam Yàlla dootul wëlbatikooti, nii lay demee rek ba yowmal qiyaam. Na muharram nekk palaasam, rajab nekk palaasam, jumaada nekk palaasam, shahbaan nekk palaasam, ramadan nekk palaasam. Ci loolu lañ nekk tey nii ba bis ni ki tey soppeeku waatut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen wax loolu. Bu ko defee nag ba mu paree mu ne leen ndax tey jii duhut bisab tabaski? Ñu ne ak kay. Mu ne leen nag seen deret jeeg seen xalal jeeg seen der yi xaraam na ni Yàlla xormaalee seen bis bi ci seen dëkk bi ci seen weer wi. Da ngeen dajeeg seen borom mu laaj leen seen jëf yi. Bu leen dellu sama gannaaw di ay xéeféer weddi Yàlla, kenn ci yéen di dóor doq ak moromam. Waaw, su ko defee nag lii ma wax ku fi teew na ko jotal ku fi nekkut. Lii la leen yonent bi wax. Moo tax nag foofa ba bis ni ki tey dara soppeeku xaatut. Loolu la Yàlla di bëgg wax si nii ci inna iddata suhóor yi. Moo tax sama borom wax na inna iddata suhóor yi, naka limi weer yi mi ñuy compter ci xat mi inda laay fa Yàlla isna ashara 12 la shahran ci weer. Loolu de fii kitaabi laay moo nekk ca téeréeb Yàlla ba ta mooy lawhul mahfuus. Moo fa nexoon dippi yow ma xalaqa ba nga xam ne bind na moom Yàlla samaawaati juróom-ñaari asamaan wala arda ak juróom-ñaari suuf. Minha aji tukkee koo la ca 12 weer yaak ñaar yooya am na ca arbaatun ñeent weer yoo xam ne xurumun yu ñu xormaal la. Ñett ya toftaloo muy diggi ak tabaski ak tamxaret, ñett yépp a toftaloo. Beneen ba beddee ko waris leen muy rajab, ñu koy tuddee rajabul fardi. Zalika xaraamal googa ak xormaal ga addiinu mooy diina ja xayyimu ba de bay aji jub. Lii de la fi Yàlla wax. Weer wu ne ngeen bàyyi ko palaasam, ñeenti weer yii ngeen xarmaal ko, bu leen ci xeex, xormaal ko, fonk ko. Lii mooy diina ju jub. Falaa tazlimu bu leen tooñ fii na ca weer yu xormaal yooya anfusakum seen bopp ci ak moy, ndax lu Yàlla xormaal boo ca moyee dañ koy ful, comme ni lu Yàlla xormaal boo ca toppee Yàlla dafa koy ful. Waqaatiloo xeex leen nag musrikiina way weddi ñi kaafatan mbir mu ñuy nekk mboole seen ci mbooleem jamono yi, man ngeen a xeex ak ñoom ci weer yépp nag. Kamaa yuqaatiluunakum comme ni ñuy xeex ak yéen kaafatan ci mbooleem weer yi de. Wax la moo xam leen ne ana laa naka Yàlla maal muttaqina ànd naag way ragal ñi ci ndimbalam. Lii kon leer na, lii la ca Yàlla àtte. Kon weer wu ñu xormaal niñ ko xormaalee ci yéen noonu lañ ko xormaalee ci ñoom. Yow ñoom nag buñ ko xëttee xeex caag yéen, xeex leen ak ñoom rek. Waxoon naa la ko, alquran waxoon na ko yasalunaka ani shahril harami qitaalun fii qul qitaalun fii kabirun. Waaye nag fale mu demaan ni ashahrul haram bi shahril haram te nag wal xurumaatu qisaasun. Lu ñu xormaal lu ne tooñ da koy màbbu. Buñ la xasee tooñ rek, boo li ngay xam-xam xorma yow nit ki boo xasee tooñ sa xorma wàññeeku na. Place bi luñ koy xormaal xormaal, buñ fa xasee tooñ xormaam nga dana dajjeeku. Jamono ji luñ ko xormaal xormaal, buñ la ca tooñee maanaam tamit dafay mujj dajjeeku. Ndax wal fitnatu akbaru minal qatli, bokkaale gi ñu ne moo gën a garaaw fuuf xeex ak ñoom ci weeru weer Yàlla xormaal.
Kon bu leen ca tooñ, waaye buñ leen ca tooñee nag fayu leen, na ngeen ànd ak ñoom. Kon nag weer wi loolu lay xamle. Mu jigéen nag ñu ne loolu folli nañ ko ci weer yi Yàlla xormaal. Xormaal xam nga xormaam googa des ci dem ba péncam Yàlla. Yàlla nag ànd nag ndimbalam tabaarakallaahu ak way ragal ñi. Ku ragal Yàlla, Yàlla ànd ak yow ci ndimbal. Léegi nag caay-caay gañ nekkoon di yéexe weer wi ba ca moromam ma, léegi-léegi ñu yéexe muharram ba safar, buñ ca jékkuwut toxalaat ko, te loola balaa dellu si waat rek ba muharram di nekk palaasam, zul hijja di nekk palaasam, 29 at lay dawaat. Yàlla nag di wax yéexe gi ak dolleeku la, bàkkaar la bu dolleeku ke seen bàkkaar ab kéeféer gi. Kéeféer rek doy na bàkkaar, nga dolli xacc na ni Yàlla tëralee weeram yi ñu war ko ko doxalee, nga tërali ko sa tëralinu bopp bu wuteeg booba, loola bàkkaar la ci kaw bàkkaar, da def gi nga ko def bàkkaar la, mu fekk sa bàkkaarab bokkaale Yàlla bi. Moo tax mu ne inna man nasiw ndaali yéexe gi, yéexe weer wi di muharram di ko yóbbu ba safar, weer wi ñëw nga yéexe ko yóbbu ko ci beneen jamono, ziyaadatun ak dollee ko la fil kufri ci seen kéeféer gi. Yu dilu dana sànk moom Yàlla, dana sànk bi ci moom yéexe googu la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, nga xam ne yuxilluunahu danañu daganal yéexe ga xaaman xat, wa yuharrimuunahu ñu koy xaraamal xaaman maneen xat ma, def ko luy waate woo ngir nañu dëppoog, maanaam na dëppoog, maanaam daganal weer waak xaraamal moromam ma, iddata ma limab la nga xam ne xarama xaraamal na ko laahu Yàlla ci ay weer, te mooy weer yu ñu xormaal. Bu ko defee nag fa yuxilloo sabab soosee ñu daganal maa xarama la nga xam xaraamal na ko laahu Yàlla. Ñii daal li wér te wóor, zuyyina rafetaleef na lahum ñeel leen suu amalihim bon ak seen jëf ya, ñu njort ne lu rafet la. Wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña kaafiriin ñi di way weddi de. Kon seen mbon ngaangoog ci lii rek lañ ne woon. Bu xaj ñëwee daal arrangé wut leen ci jamono jam ne, ñu toxal ko yóbbu ko ci waneen weer wum leen arrangé. Du teree nag ñeenti weer ya ñu xormaal danañ ko jël di bàyyi ko fa ba tey. Su ko defee nag weer wu nekk nekk ci moromam mu xutee fa moromam nekkoon. Loolu xam nga ne daganut. Moo tax daanañ xaj léeg-léeg ci bépp weer ñaari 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 xat, ñaari xat. Yaxujjuuna fi kulli shahrin amayni. Xaj nañ ci zil xijja ñaari xat, bee zil xijja ñaari xat. Muharram tamit noona, naka noonu tamit baaqi shuhur de ca weer ya tamit noona. Moo tax xaja Abubakar gi ci xatam juróom-ñeenteel ma dëppoog zil qiyada, xaja yonentu Yàlla Muhammad gi di xajatul widaa am nga dëppoog zul xijja. Mu taxaw ci Arafa bisab juróom-ñeenteel ba, xutbaak nit ñi ca ak bisab fukkeel ba, ne leen nag jamono ji inna zamana qad istadaara ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arbaatun xurumun salaasun mutawaliyatun zul qa'da wa zul hijja wal muharram. Léegi nag rajab moom mu nekk rajabul fardi mi nga xam ne dafa wéet wëris moromam ya. Foofu la yonent bi nag waxee leen la ma leen waxoon, la ma la waxoon sànq. Laaj leen weer yi bañ foo ne fa koy tuddee na neen, laaj leen place ba bañ foon da koy tuddee na neen, laaj leen bis ba bañ foon da koy tuddee na neen.
Bi partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.